Maam, boo bëggee gis ku nekk ci boppam, loolu gaay naa yow ci sa bopp képp képp nga nekk, yow sa bopp nga nekk. Boo bëggee gis ku nekk ci boppam, xoolal paa bii, paa sëñ Mbàkke Njaay mii, ci boppam képp la nekk. Kum ne la ci yow laa nekk, dalay nax. Waaw, Sénégal gone yi bëgg nañ lu baax, bëgg nañ réew mi avancé, bëgg nañ réew mi dox, waaye magi système bii, magi système bii, lu waaye mën a def ban seen loxo yeeg seen gimiñ yii ñu soppi ko ci réew mi, combat bi des na. Sëñ bi, maanaam wax ji mu wax tey, lan moo ko gën a doon ay tappale naan Macky Sall bu doonee candidat day gagné ONU, ndax élection bu mu bokk da koy gagné, ndax lum ñu masaan wax ci élection loolu la ñu gis. Ah, dem mu ne la Matam danaa ko gañe, Touba dama koy ñàkk, Kaolack danaa ko gañe, Ziguinchor dama koy ñàkk, Fatick danaa ko gañe. Loolu du débat, loolu du débat, loolu du xam-xam. Macky Sall amul xam-xam. Bu fekkee am na xam-xam, benn xam-xam la am, muy xam-xamu caay-caay. Waaw, te ONU amul sàcc élection. Te liñ la wax ay critères mooy tax nit ki jàll doon candidat. Critères yooyu yépp nag buñ ko toppee daa nekkul ci Macky Sall. Macky Sall li nekk ci moom mooy ay critères yi saay-saay. Critère koo xamante si nii dañ laa jox am réew nga sàcc alal ja. Critères yi koo xamante si nii dañ laa jox am réew nga jël suuf sa paccoo ko yaag say njaboot ak sa waa parti politique. Critères yoo xamante si nii dañ laa jox am réew nga jiite ko, nga jël plus de 80 personnes rey leen ngir sa nguur gën a dëgër. Critères yoo xamante si nii dañ laa jox am réew nga jël plus de 2000 personnes tëj leen ngir dëgëral sa nguur. Plus de 600 et quelques personnes wala 600 000 et quelques personnes wala 18 millions de Sénégalais nga jël seeni alal daal ci boof. Loolu mooy critère yi Macky Sall. Moo tax critère bu koy tax a doon candidat ci ONU amut. Lii nga wax nag, père, sa wax ji dangaa wax ba ci biir nga dugal sa bopp, dangaa wax ba ci biir nga dugal sa bopp. Ndax boo nee da Ablaye Wade daa am kum doon déyanteel, ma génn am ku ñëw jox ma 2 million ne ma jënd ci essence, ne ma jënd, am naa lu ma la indil, am naa lu ma la indil, jënd ci essence. Ablaye Wade ñëw jàpp sa loxo, jàpp loxo keneen ki, ne ko wóor leen ma gendarme yi, jàpp naan ñaari sàcc ngeen kafree. Loolu du kafree de. Ablaye Wade lim la jàngal foofu daa war a ne ak càcc la. Loolu ak càcc la kat, ak càcc la, parce que boo nekkee ci wetu Ablaye Wade am ku la seet si di la jéem a neexal ay xaalis, loolu la ñuy wax ger. Loolu corrompu la tudd. Luwaay réew mi ak sart réew mi da koy bañ. Loolu nag li mu firndeel moom mooy réew mi moom ca Ablaye Wade ak Senghor ak Abdou Diouf ak Macky Sall ak ku ko ci yor ci sérieux nekku ci. Ay caaxaankat képp a nekkoon dajaloo ci sunu palais bii yor ko. Moo tax alhamdulillahi Yàlla bi nga xamante si ni indil nga nu président Ousmane Sonko. Xam-xamu élection googu Macky Sall xanaa moom jëmul woon ci Sonko. Lan la pare woon pour def ko? Éliminer Sonko, éliminer Pastef, éliminer nitu Pastef. Kon koy amul xam-xam, kon amul xam-xam, kon du lum leen mas a wax am na. Macky Sall nee woon na leen danaa éliminer Sonko, nee woon na leen danaa tas Pastef, nee woon na leen dinaa éliminer ba nitu Pastef du bokk. Nitu Pastef moo jiite réew mi, nitu Pastef yi ñoo jiite réew mi. Kon loolu ngay wax nii du argument. Ci sa bopp képp nga nekk. Man yi ngay wax di wax ci Pastef ak di wax ci président Ousmane Sonko, dara laa ci gëmut, dara laa ci dégluwut, parce que li ma leer moom mooy ab dépasse ngay wër, foo nii na la sa ceeb képp ngay wër. Problème bi moom mooy bunti transhumance yi ci boppam moo tëj. Nguur gi ni mu fatte fépp, dañ koo mës ta fatte fenn. Heure yi da daan fekk yéen ñëpp placé wu ngeen. Heure yi da daan fekk ki jël nguur avant un an yi di mat wala un an tuuti, dugg ngeen placé wu ci nguur gi. Bii nag loolu moo amut. Comme loolu amul nag, faaw ngeen jël micro yi di tararare yi pour wax, pour neex nit ñi, pour jéem a neex patriote yi. Loolu nag patriote yi dañ cee yeewu.
Patriote yi dañ cee yeewu bu baax a baax a baax a baax. Kii wax pour neex leen, xam nañu ko, xam nañu ko de. Mais loolu dama ne la ubbiwul bunti transhumance yi, ubbiwu ko de père. Ci sa bopp képp ngay nekk, yow nga nekk da ngay lijjantiku kese. Waaw, foo dalloo ngay wut, foo noppaloo képp ngay wër, wëroo leneen. Léegi am pas yii di wër di wax ci plateau yëpp, fuñ dalloo képp la ñu wër, parce que jàpp nañ ne waruñoo opposé wu, jàpp nañ ne ñoom danoo war a dee ci nguur. Loolu nag jeex na, nguur gi jeunesse bi nangu na ko, jox na ko ci loxo ñi mu yaakaar. Yéen nag ñi des ci micro yi, ñun ngeen di jàmmaarloon, dinañ leen éliminer benn par benn ba ngeen jóg fi abal ñu, parce que yéen waratu leen lu ngeen wax, ku ne leen wax leen lu ngeen wax. Depuis 1960 ak léegi ngeen jiite Sénégal, tardeel ko, yàq Sénégal ba mu àgg fi mu àgg, ngeen bëgg a occuper média bi. Loolu kenn du ko nangu. Yéen waroo leen a wax, amu leen leçon bu ngeen joxe. Lépp lu ngeen fi wax ñu di leen tàcc, ñoo leen ko gën a xam ci Sonko. Mbaaxu Sonko ñoo leen ko xam gën a xam, maire premier ministre ñoo leen ko gën a xam, vision bi ñoo leen ko gën a xam, ni Sénégal dina développer ñoo leen ko gën a xam, parce que ñoon ñoo indi Sonko, ànd ak moom, protéger ko, soutenir ko ba mu agsi au pouvoir. Booba yéen a ngi koy xeex, yéen a ngi koy xeex. Moo tax père da ngay dallu rek, mais fii du fi dugg de.